Sàkku ci askanu Sénégal, maanaam ñu tànn leen pour ñu jiite réew mi liggéey. Loolu di wone que Sénégal benn xeetu askan la boo xamante ne askan gu màgg la, askan gu xam lu mu bëgg la, askanu bañkat la, waaye tamit askan la woo xam ne jàmm rek a ko soxal. Di rafetlu tamit taxawaayu président de la République Macky Sall, ndax ci fan yi ñu weesu taxawaayam moo waral ñu am élection bi mel ni bi ñu am bi. Gannaaw bi résultat bi génnee, amul kenn koo xamante ne diingat na résultat bu ñu am. Di naqarlu nag ñi nga xamante ne laata ñuy egg ci élection, li fi jot a xew tax na mu am ñi ci am ay gaañu gaañu, am ñoo xamante ne ñàkk na ci seen bakkan, am ñoo xamante ne ñu bari dem nañu kaso. Ñu di leen fàttaliku, di leen ñaanal, di leen masaw ñoom ak seen njaboot, te di leen dig ne yu mel noonu Sénégal incha Allah dootu fi amati. Di wax ne rek askanu Sénégal ak lu ñu mën di wax, mën nañ ko seedal ne ñu fonk seen bopp la, ñu xam fu ñu bëgg a jëm la, ñu bëgg ay njiit yu baax lañu, te ñu bañ nooteel la ak injustice. May félicité, jaajëfal, di ndokkeel ñi nga xamante ne ay leaderu parti politique lañu, wala ay leaderu association, wala ay leader mouvement citoyen, wala sax ñu doon ay kilifa yoo xamante ne féetewuñu fenn, waaye jàppale nañu wala ñu woote pour ñu jàppale ñu woteel candidat Bassirou Diomaye Faye ba ñu am ndam li ñu am. Di bokk tamit ak yeneen candidat yi nga xamante ne nangu nañu résultat bi, di ndokkeel kuréelu nguuru Sénégal yépp nga xamante ne ñoo am taxawaay gi war pour ñu am élection bu tax biñ ca génnee résultat biñ ci am kenn dingatul ne résultat bi résultat bu ñu nangu la, ndax élection bi jaar na yoon. Ñu di leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Ñu gëm na nag ñi nga xamante ne jóge woon nañ bitim réew wala ñu nekk sax ay doomu réew mi doon saytu élection bi pour xool ba xam ndax jaar na yoon, dinañ taxawee même seede gi nga xamante ne moom laa doon def nii. Bu ma Sénégalais yi falee nag ma doon seen président, tànn nañu doxalin goo xamante ne wuute nag li fi nekkoon, ndax xëy na bu ñu bëggoon lu fi nekkoon dañuy falaat rek ñi xamante ne ñoo bëggoon a wéer li fi nekkoon. Muy donc tànneefu rupture pour wane pour yaakaar gi nga xamante ne suñu candidature jur na ko, suñu élection, suñu projet de société bi nga xamante ne leader yi jàpp nañ ci jur nañu ko, ñu mën ko fësal te fas yéene ko doxal nag ak dal ak yoonal ak jub ak jubal ak jubanti, waaye tamit ak jox cër gu mat askanu Sénégal yépp, ndax gannaaw ñoom lii mënul woon am. Tànneef gi seen tànneef la, jëmukaay bi ñoom ñoo koy wone, te bu soobee Yàlla dinañ ci ànd ak doomu Sénégal yépp. Loolu nag mënta am tànk taxawuñu ci xeex guerre ba pare jël lépp loo xamante ne mën nañ ko ci suñu kattan, suñu xam-xam, ànd teg Sénégalais bëgg a bokk ñun ñëpp ak liggéey bi pour tabaxaat Sénégal goo xam ne kuréel yi ngànk bànqaasu réew mi muy institution yi dañ leen di dooleel ba bu ci ne taxawee taxawaay gi war di doxal li nga xamante ne moom mooy sa cër. Nara taxaw tamit tem pour lii nga xamante ne moom la ñu am te mooy suñu alal gu gën a fort, muy jàmm ji am Sénégal, mbokkoo gi am Sénégal. Dinañ am taxawaay gu mat sëkk, dox ci def ci suñu kéemtalaay kattan, ànd ci Sénégal yépp pour jubalewaat Sénégal yi, tapewaat xol yi, ndax bu ko defee féewaloo bi mën fee dañ, ñu mën a jublu ci liggéey bi nga xamante ne moom lañ ñu xaare. Ndax yàq yónnee nañ ndaw askan Sénégal, yónnee ndaw, waaye yàkkamte na lool ndax sonn nañ lool ci li ñu nekk. Ma di woo rek suñu mbokku Afrique, di leen wax ne li nga xamante ne liggéey nañu ko ci booloo, que mu nekk ci biir CEDEAO wala ci biir yeneen ensemble yu mel ni noonu, taxawaay gi ci président yi ma jiit njëkk a ñëw Sénégal taxawee taxawaay gu mel noonu wala bu ko raw lañ fas yéene am pour que liy place su Sénégal ci biir Afrique ñu continuer ko téye, ba pare gën a avancer Afrique li nga place Afrique ci biir àdduna, fexe tamit ba africain yi li nga xamante ne bëgg nañ ko ci Afrique, Afrique mën a am taxawaay boobu, mën a am melokaan boobu.
Ñi nga xamante ne Sénégal yàgg naa jëflante ak ñoom, ñu di leen woowee les partenaires bilatéraux wala multilatéraux, ñu ngi leen di wax ne Sénégal du deñ di doon dëkk bu mu mos a doon, maanaam dëkk goo xam ne ab taxaw respecté engagement am la taxawee, dëkk boo xam ne wóor ci jëflante ak moom la taxawee, dëkk boo xamante ne fas yéene lëkkaloog benn bépp dëkk boo xamante ne taxaw nga ci respecté coopération boo xamante ne Sénégal daf ciy gis boppam, ñoom di gis seen bopp, mu doon coopération jëflante boo xamante ne dañoo respecté ci suñu aada, ci suñu cosaan ak ci suñu jëmukaay, te tamit doon coopération boo xamante ne ku ci ne da ciy gis boppam. Lii nga xamante ne mooy lu ñu am te bokk ko muy alalu askan wi, lépp lu ci war pour ñu sàmm ko, pour ku ci ne foo nekk li ñëpp bokk nga mën ci jot, taxawaay boobu dinañ ko am ànd ceeg Sénégal yëpp nga xamante ne ñu ngi biir réew wala ñu ngi bitim réew, waaye am na ñoo yéene seen xam-xam ak seen alal ak seen jot ak seen doole ñu dugal ko ci liy doxal Sénégal. Loolu nag ku ko wax wax ne am na yu jàmp yoo xamante ne war nañ ko jël en charge, maanaam war nañ ko jël liggéey ko ci lu gaaw a gaaw, muy boolewaat Sénégalais yi, tabaxaat li nga xamante ne ci lañ doon sukkandiku pour que Sénégal doon lu mu doonoon, maanaam doon benn bopp, benn réew moo xamante ne benn bopp la te kenn mësu koo mën a xar ñaar, te féewaloo gi fi commencé woon juddu, ñu fexe ba tabaxaat lépp, boolewaat ñëpp pour ñu mën a juboo, juboo gi mën a tax ñu jublu ci liggéey bu koy suqat. Li nga xamante ne tamit mooy banqaasu réew mi, mooy institution yi, gis nañu ne laaj nañu ñu taxawaatal leen, gën leen a dëgëral, taxawaatal leen ba benn bu ci noot boppam, ba benn benn bu ci nekk li ñuy xaar ci yow nga mën ko doxal bu mu mat sëkk, muy refondation institution. Fi ñu jaar yépp tamit, donte yaakaar juddu na, foo jaar neewoon nañu la ne Sénégal nit ñi sonn nañu, dund gi cher na la ñu lay wax. Kon lépp li nga xamante ne war nañu cee taxaw ba Sénégalais yi gën a dund gi gën a oyof ci Sénégalais yi, paju bi gën a yomb ci Sénégalais yi, njàng bi gën a yomb ci Sénégalais yi, dinañ ko taxawee ba mu mat sëkk te mu doon loo xamante ne ci suñu priorité lay bokk. Waxtaan tamit dinañ ko jëmal, waxtaan ak Sénégalais yépp, ñi ñu bokkal nar a bokkal nguur gi ak ñi bokk ci kuje gi, nguur gi di doxal te jox cër du mat sëkk kuje gi. Waxtaan ak ñoo xamante tamit bokkuñu ci langue politique, waaye ay Sénégalais lañ à part entière, am seen kaddu gu ñu war a fësal ci liy doxal réew mi, am seen loxo guñ ci war a dugal, seen xam-xam, maanaam li tubaab di waxee ay concertation yoo xamante ne secteur yëpp la nar a boole pour ñu tabax jëmukaay goo xamante ne ñun ñëpp a fay jublu, bàyyi lépp luy xuroo, bàyyi lépp luy xiiroo, lépp luy ŋaayoo, mayante cër te dox jëmale jëm ci objectif boobu, mooy objectifu relance politique publique yi ak économie. Lii moo nekkoon li nga xamante ne gannaaw bi ma jaajëfalee ñëpp ñi nga xamante ne liggéey nañ liggéey gu mucc ayib pour élection bii ñu am ko. Taxawaat tamit ci point bi nga xamante ne moom laa bëggoon a mujjee pour nit ñi jàpp ko bu baax a baax tamit, mooy biir coalition Diomaye Président ay doomu Sénégal ñoo ci nekk, ñi nekk ci beneen boor bi tamit di kuje gi ay doomu Sénégal ñoo ca nekk. Ku ci nekk jàpp nañ ci yàqin ne liy defar Sénégal moo la tax nga taxaw. Loolu nag dinañ ci ànd ak ñëpp, waxtaan ceeg ñëpp, di dalal xelu ñëpp ne lii nga xamante ne ñu ngi koy doxal naa ci ànd ak ñëpp, ñi bokk ci kuje gi, ñi bokk ci parti politique, ñi bokkul ak parti politique bi, pour ñu waxtaanee li nga xamante ne ñun ñoo ko moom, ñoo ko bokk te mënuñu ko séddoo, muy Sénégal. Di jaajëfal nag ñi ñu àndaloon ci élection bi, muy ñi yore woon les leaders, nu ma ko waxee sànq, parti politique yépp ñu bokk ci coalition Diomaye Président. Di jaajëfal tamit ñi nga xamante ne ñu ngi àndoon ak ñun yore suñu kaaraange, muy sécurité bi. Di jaajëfal tamit ñi nga xamante ne ñu ngi àndoon ak ñun yore communication bi wala ñu yore organisation bi, bu ñu def ko campagne bu mucc ayib, bu fépp fu ñu dem fekk fa ay Sénégalais ñu teertu ñu waxtu gu ne Ñu di leen jaajëfal ñoom ñëpp, fu ñu egg, fu ñu eggul, te di réserver nag une mention particulière à un homme. Je pense que j'ai pas besoin de le citer pour le président Ousmane Sonko. Mention particulière boobu ma koy defal, dañ ko ci ndokkeel ci gis-gisam, ci détachement am, ci désintéressement am, ci xalam bu ñor ak ci xalaatam yu rafet yoo xam ne moo tax ñu taxaw coalition Diomaye Président, moo tax projet bi am candidat ba Sénégalais yi amoon yéene jëmal projet boobu ba xool promesse yi ci nekk, yaakaar gu mu jur, naka lañ ko fas yéene doxalee. Bu nekkoon kenn koo xamante ne rek day wax ne man kese, bu dul man du doon keneen ci gannaaw, kon loolu du mën a am. Waaye yemul ci loolu, yemul ci loolu, parce que dafa takk ndigam, takk ay dalam, sol yéram, yendalul, fanaanalul, guddeeg bëccëg, suba ngoon, soit ñu ànd, soit mu jël axe, ma jël beneen axe, muy battre campagne matin au soir. 6 heures du matin ñu koy gis muy battre campagne, 2 heures du matin ci bëccëgu ndar kam, ci suba teel. Donc jaar na fu ne, def na lu ne, te lu ci nit ñi gis rek ci lu fës, nañ xam ne lu ñu gis mu def ko ci lu fësul moo ëpp solo ci lu waral résultat bi. Kon mënuñu ko bañ a beral loxo. Te bu ngeen seetloo, saa yu may jëf prise de parole, dama koy mujjee pour que nit ñi doon bu ñu dee tàggoo, nit ñi nekk lu ñu mujjee retenir, parce que bo bëgg naa bu nit ñi retenir dara ko loolu bokk loo xamante ne ci discours bi nu mu gudd gudd wala nu mu gàtt gàtt, loolu du bokk ci lu ñu fàtte. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko gudd fan, may ko wérgu yaram, ba yéene gi nga xamante ne ak ñu ci àndal yépp ci liggéey bi am na ko ci, ñu mën ko doxal ci Sénégal, mu Sénégal, Sénégal bu naataange, Sénégal bu ñu may cër, bàyyee ko xel, gën ko fonk ci àdduna, ak ñu teg ko tamit ëllëg ci loxo yoo xamante ne ay loxo yu wóor la. Combat yi nga xamante ne daan nañ ko xeex, mu doon combat yoo xamante ne combat suñu génération la, mais du doon combat prochaine génération bi, parce qu'il nous faut avancer résolument vers le projet progrès économique, social et culturel. Li mooy maa ngi leen di sant.